Équipe nationale bu Sénégal waay, yéen a ko yor, xale yi rek son, yéen a ngi ci biir waaye suñu gaynde yi ñoo son, yéen a son.
Kon mbokk yi, su ngeen ñu gisee fii tey, ngeen xam ne Sénégal xewle na. Tey Sénégal moo doon jouer demi-finale am. Tey nag ñu ngi fii ci benn dëkk bu ñuy wax Touba Ndiaye, doon leen defal benn reportage nag ci biir dëkk bi, naka la jeunesse bi dunde victoire tey bi, naka la waa dëkk bi dunde victoire tey bi. Kon mbokk yi, ay wa ñu dem. Waaw, waa G4 Info ñoo leen di nuyu. Gars yi ñu ngi toog fii di naan café, ñu bëgg leen a laaj maanaam final bi nga xam ne moom la Sénégal dem nii, lan lañ ci xam. Sëñ bi, noo tudd yow?
Wan Modou Bey laa tudd. Final bi daal maa ngi yaakaar bu sooba suñ borom di ko ñaan rek, di leer ne ñun moom dañuy dóor bu neexee suñ fàllu, waaw.
Ah, am ngeen yaakaar ne daal di ngeen dóor?
Bu day leer naa ñi kay. Waaw, ay gaynde lañ yor. Ragaluñu kenn. Waaw, dem ba jeex rek.
Ah waaw, léegi yéen tey daa mel ni kontaan ngeen de.
Kontaan nañ torop tey jii kay, suñ xol yaa ngi tëgg. Sama kay.
Kon waa G4 Info ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, kontaan nañ lool.
Merci beaucoup.
Waaw, rafet na trop.
Am na benn waa ji ñu gis nii mu ngi toog moom di naan ataay, di naan café, moom daa mel ni kontaan na tey jii de.
Waaw, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool moom. Si moom ni ko Aliou Cissé defee tey moom baax na, changement yi fi mu ko dugale. Foofu la doone. Ismaïla Sarr moom. Moom mooy motoru gaay yi, moom saa yu duggee rek def dara.
Waa léegi Amin amin.
Yàlla may ndam rek. May ndam rek.
Léegi maanaam amut lu ngeen di jox Aliou Cissé comme conseiller daal?
Non, tey fi ne fan yii moom li muy classement baax na moom.
Ah, li muy classé baax na.
Ñaari kii yi moom li mu classé moom. C'est bon moom, kontaan nañ ci moom trop.
Ah, kon G4 Info ñu ngi lay sant di la gërëm. Soxna si ñu ngi ko fekk mu toog di jaay moom itam, ñu di ko tàllal suñ micro rek laaj ko nu mu gisee match bi tey.
Xanaa ku am contentement bu baax rek. Di kontaan lool ci Sénégal ca kaw ca kanam. Te xam ne final bii ñu dem, yal na dunda dunda dund bay def nii ñuy défilé final bi nii, mu nekk kontaan bu rëy si ñun. Yal na ñu défilé coupe bi bu bis baax.
Waaw, léegi yéen jigéen ñi, fan ngeen tollu équipe bi, nu ngeen taxawoo équipe bi tey?
Xanaa fas yéene leen a supporté ba mu baax. Ànd ak contentement bu mat sëkk.
Kon yéen a ngi ci ginnaaw Aliou Cissé daal.
Ñu ngi ci seen ginnaaw bu baax.
Ak gaynde yi.
Ñun ñëpp ñu ngi ci seen ginnaaw, tàllal nañ leen loxo daal. Coupe bi daal la ñuy ñaan mu ñëw.
Yal na ko Yàlla indi ak jàmm.
Yal na ko Yàlla indi ci jàmm ak
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Je suis très content. C'est parce que Sénégal tey moom li ñu xaar si ñoom yëpp indi nañ ko. Indi nañ jom, indi fulla, indi fayda. Leen nag moo des, coupe bi rek moo des. Aliou Cissé nag li ma koy conseil, na yokk jom, parce que c'est un coach gagnant. Match bi mën nañu wax ne moo ko gagné. Même match bële passé tamit moo ko gagné. Parce que moom am na jom te xam na li muy def. Dañ ko may chance tuuti rek mu liggéey. Parce que ñun Sénégalais yi, lenn mooy sonal, wax ji mooy sonal, mais ñun suñu équipe am na jom. Sadio Mané nag, yàlla na ko Yàlla la fa cet, li mu bëgg yàlla na ko am. Parce que Sadio moom gaynde la, vraiment gaynde la. Parce que li ñu xaar si moom lépp indi na ko. Te li des nag moom coupe, yàlla nañu ko Yàlla may incha allah. Man nag loolu laa amoon sama noonu.
Kon waa G4 Info ñu ngi lay sant di la gërëm. Su ko defee nag yéen, ndax yaakaar ngeen ne maanaam coupe bi dina ñëw daal? Am ngeen ci yaakaar?
Vraiment man moom am naa si yaakaar trop.
Am nga ci yaakaar?
Am naa Yaakaar, waaw, dina ñëw. Parce que Sénégal li mu wane nii dal na xel, dal na xel trop. Parce que ñun moom es bi li ñu gis nii, problème défenseur baax na, milieu terrain tamit encore, attaquant yi tamit am nañ jom, parce que ñoo ngi marqué. Ñu leen manqué woon lépp, gis bi ñoo ngi koy def. Dañoo manqué woon attaquant buy dugal. Es bi gars yi ñëwoon na, Ismaïla Sarr ñëwoon si jàmm. Es bi daal moom vraiment je suis très content. Yàlla na Yàlla may ndam.
Amin amin amin, jërëjëf. Sëñ bi, yow moom, waa G4 Info seen chaîne ñoo lay nuyu di la gërëm, di la laaj match bi nga xam ne tey veillé nañu ko fii am victoire, loo ci mën a wax?
Ah, match bi daal contentement rek laa gis tey, parce que def nañ kat di match, football nañ, gis naa match daal, kontaan naa si lool. Suuri jàmbaar lañ am tamit, joxe nañ ko ni lañ ko bëggee woon, mooy ñu dem final rek, ak ñu ko mën a amee tamit baax na. Ñoom def nañ le tout bañ dem final, kon boog dañ leen sant di leen gërëm rek, di leen wax ñu yokk jom, parce que affaire yi jeexagul. Liñ soxla moom Du lii coupe bi la. Ndegam lii si la bokk, mais coupe bi lañ gën a soxla. Kon boog ñu gën cee def fula rek.
Léegi Aliou Cissé moom, loo koy conseillé moom?
Ah, moo koy conseillé waat rek. Ka changement yi mu teel ko kii rek. Changement yi moom daanaka chaque jour ñooy gagné match bi. Ñu gën koo xoolaat rek. Day may booy temps de jeu pour ñu mën leen a gis. Parce que si lañ bokk, football moom xale. Dëgg la nag, mag ñi si lañ, mais mu gën a teer rek. Xool affaire bi bu baax a baax. Football moom da koy liir. Duñ changement nag, heure boo jógee def ko rek, mais saa yi tamit am na foo xamante ni fa mu teel, dana si jàppale.
Kon jërëjëf, waa G4 Info ñoo ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay nuyu ñooñu ñëpp.
Waa G4 Info ñu ngi fekk gars yi ñu ngi toog fii ci banc bi di fête victoire bi, kontaan lool. Sëñ bi, yow noo tudd yow?
Ah, man Pathé Gueye.
Pathé Gueye, yow maanaam waa G4 Info ñoo la seet si tey di la laaj maanaam match bi nu ngeen ko dunde tey jii.
Ah, match bi, je suis très content. Mais Sadio Mané, c'est un bon joueur. D'accord.
Léegi Sadio Mané moom rek nga cité de.
Sadio Mané, waaw, moom def na l'homme du match tey. Ndax moom daanaka bal yëpp moo ko passé.
Yeneen gars yi nag?
Yeneen gars yi, ñoom Bamba Dieng, ñoom ñëpp nekkoon nañ ci match bi. Gars yëpp ay jàmbaar lan. Mais Sénégal moom sa kaw sa kanam rek. Yal na ni Yàlla jox ndam li rek.
Lan ngay conseiller Aliou Cissé?
Aliou Cissé, li ma koy gën a conseillé mooy changement yi na teel rek. Waaw.
Maanaam changement yi daal ñoo yor match bi daal.
Waaw, na teel, waaw.
G4 Info ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Gars yi ñu ngi toog nii di bëggee victoire bi. Waa G4 Info seet si leen rek pour laaj leen nan lañ ko dunde daal. Sama gars yi ñu ngi leen di ziar waay. Ana l'homme de match fii, kan moo fi gën a xam mbir yi nan lay doxe?
Sama gars, sama waa ji la gars, Sadio Mané numéro 10. Numéro 10, Sadio Mané.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waa G4 Info ñoo lay ziyaare di leen ndokkeel ci victoire bi nga xam ne tey am ngeen ko fii ci Sénégal.
Waaw, ñu kontaan rek, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, di leen wax sama gars yi moom, wax dëgg fi Yàlla, ñun ay demi-finale taxu ñoo jug de. Ñun coupe bi moo ñu tax a jug, coupe bi.
Waaw.
Te numéro 10 da koy lijjanti, Sadio Mané. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaw, gars yi dañoo bëgg de. Te incha Allah rabbi dañ koy lijjanti moom.
Maanaam yow am nga yaakaar ne coupe bi dina ñëw daal?
Waaye loolu kenn du ko, waaye loolu daa tax ñuy wax. Loolu dee na bu yàgg, incha Allah.
Aliou Cissé moom loo koy digal fi mu ne nii tey?
Gañaa kay fi ne nii moom, temps yi kay karo yi bopp yi moom kii na.
Ah, mu ngi ñëw na daal.
Non, ñëw na temps yi moom.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Waaw.
Ah, kon léegi maanaam coupe bi, ñaari équipe ñoo ci des, muy beneen demi-finale bi. Léegi demi-finale boobu war a ñëw, kan nga yaakaar ne moo war a mën a dóor?
Non, ñun moom wax dëgg fi Yàlla fi ne nii amuñu ku ñuy ragal wala ku ñuy tiit. Muy Égypte wala muy Cameroun.
Waaw.
Képp ku ñëw, waaw, yaa ma gën a xam, dañuy jaar sa kaw jaar, incha Allah rabbi. Ñoo leen gën football fuuf, bokkuñu sax. Bu Yàlla defee jàmm rek.
Mais yaakaaroon ne pays organisateur bi bu toogoon du gën a woyof ci yow?
Ku ñëw baax na.
Ah, ku ñëw baax na.
Moom lay gën a méttee sax. Parce que ñoom dañuy.
Mais it naar yi dañ leen a yab de, naar yi dañoo yab Sénégal de.
Naar yee gën a danger sax Cameroun. Bokkuñu sax.
Waaw.
Mooy loolu. Ah, Cameroun du dara yow.
Kon waa G4 Info ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan yal na ndam li ñëw te sedd ak jàmm.
Incha Allah rabbi, ndam li day ñëw.
Jaajëfati. Waa G4 Info ñu ngi tase fii ak ay gone fii ci mbedd mi. Gone yéen, nu ngeen gisee match bi tey?
Match bi kay, macha Allah.
Ah, maanaam kontaan ngeen tey daal?
Kontaan nañu bu baax.
Coupe bi ngeen bëgg mu ñëw. Waaw, kon yal na ko Yàlla indi ak jàmm.